الصباح حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala asdaqil qaa'iliin, sayyidina Muhammadin al qaa'il: la'ana allahu al-aaqa lil walidayhi, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko wéttalikoo muy Walfadjri FM, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla ci xadiisu sabaax, di rek sof li nga xam ne sosoon nañ ko ak yéen démb, te mooy dëngee waajur, musiba mi mu mën a demee yóbboo ko doom. Ndax te yooyu yépp yonent bi ci boppam moo ñu koy jàngal ci ay ahadis yoo xam ne yu limu la. Bi ci njëkk wax na ne mbooleem xeeti bàkkaar yi, Yàlla mën naa muñal seeni borom ba àllaaxira, parce que Yàlla yàkkamtiwul dara. Ki lay mujjee mën na laa muñal, te moo ñuy mujjee ñun ñëpp. Wante mu ne bàkkaar bi nga xam ne Yàlla mënul xaaral boromam ba àllaaxira, benn rekk la, mooy képp koo xamee ne nii da ngay dëngee say ñaari waajur. Kooku boo guddee fan, Yàlla dana la yar ci àdduna ba ñépp xam ne Yàlla yar na la. Soo gàttee fan, bàmmeel yar la. Boo lëgee nag yawmal qiyaam nga dajeeg sa borom, mu door laa nag mbugal mbugal mu mag mi. Moo taxoon yonentu bi daan wax ne kullu dhunub yuaxiru llahu minha ma shaa ila yawmi alqiyamati illa uquqa alwalidayni fa innahu yuajjilu li saaxibihi. Kon loolu day tekki rekk dëngee waajur rëy gi mu rëy, ba tax mu bokk ci bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko xaaree borom àllaaxira, mais dana jox boromam mbugal fii, door a dajeeg moom ëllëg, door koo mbugal. Ba tey gis nga ko, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi wax ne maanaam képp koo xamee na nii danga ŋàññi say waajur, te mooy bi maanaam nga saaga leen, su boobaa yow Yàlla rëbb na la. Te rëbbam Yàlla nag du dara lu dul mu soril la yërmandeem. Yàlla safaanab mbindéef la. Mbindéef mu dul Yàlla, te mooy mbindéef rekk, mën naa dem rëbbi mu sooy, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy kiy bind waaye du wut mbindéef, moom du rëbbi mukki sooy, te mooy bu rëbbee nit rekk mooy mu soril ko yërmandeem. Moo taxoon mu yonent bi daan wax ne laana allahu man sabba abaahu, laana allahu man sabba ummahu. Bu ko defee mu ne Yàlla rëbb na képp koo xamee dangaa ŋàññi saaga sa waajur wu góor, wala ak texe di jàpp la ba nga ŋàññi wala nga saaga sa waajur wu jigéen. Waaye loolu tamit yóbbu na ci saaga lu leen. Képp ku saaga waajuru jàmbur, mu delloo saaga wa sa waajur, yow yaa ko saagalu. Boobu xaddis la boo xam ne bu wér la. Boo demee ci Sahihul Muslim danga ko ca fekk. Léegi nag laajoon nañ Ibnu Abbas, te xam ngeen ni Ibnu Abbas mooy ki yonantu bi woowoon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal mu ŋa. Yonantu bi jàng lu yàgg ak ñaan, tafli ko ca gémmiñam ga, ne yow Yàlla, Yàlla nga ko dégguloo taawilu alquran. Moom mu ne la Araaf googu ngeen jàng ci suratul Araaf, Biñ ko laajee ne ko wamal araaf, mu ne araaf de aw doj la wu nekk ci diggante aljana ak safara. Tuddee nañ ko araaf ndax ku ca nekk ca kaw doj wa da ngay sapp waa aljana, tiim leen, gis leen, da ngay gis tamit waa safara nañu nekkee. Mu nekk place boo xam ne dafa am ay garab ak i meññant, am ay dex ak i sewnde. Ñu ne ko waaw, place booba ana ñan la ko Yàlla prépareel? Ibnu Abbas ne mooy ay nit ñoo xam ne dañoo génnoon demoon di jihaati ci lu duhut ndigalal seeni waajur. Moom noonu la ko firee. Mu ne ñooña duñ mën a dem safara ndax dem nañ jihaati ba seen bakkan ya des ke jihaat ba. Waaye mu ne ñooña duñ mën a dem aljana tamit ndax defewuñ ko ci seen ngërmandey waajur ak seen ndigal la. Moo waral moom noonu la ko firee, ànd ak nag terewut boroom xam-xam yi boo demee ci Araaf firi mu bari nga ciy déggin, waaye mii daal la ci Ibnu Abbas moom tànn. Loolu lépp bu koy wax rek dafa bëgg a wane waajur ni mu fooree ak mbir lu mu rëy rëy, boo bëggee mu am solo na nga ko defee ci ca ndigalal waajur te fàggu ci tamit seen ngërmande. Moo tax wa su'ila Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu an ashaabil araaf man hum wa mal araaf, fa qaal ama al araaf fa huwa jabalun bayna al jannati wan naar, wa innama sumiya al araafu li annahu mashrafun ala al janna wan naar, wa alayhi ashjaarun wa thimaarun wa anhaarun wa uyuunun, wa ama rijaalu alladina yakunuuna alayhi fa hum rijaalun xaraju ila al jihaad bi gayri rida aabaihim wa ummuhaatihim, fa qutiluu fi l jihaad fa mana'ahum al qatlu fi sabilillahi an duxuli nnaar wa mana'ahum uququl walidayni an duxulil janna, fa hum ala al araaf xatta yaqdiya allahu fihim amrahu. Kon moom Ibnu Abbas noonu la ko waxee. Su ko defee boo demee ci tafsiru Ibnu Abbas da nga ca fekk tamit yooyu ma wax ca suratul Araaf. Kon loolu lépp mi ngi tekki rek waajur ak fooraayam ga. Laajoon nañ Kaab ibnul Ahbaar ne ko lan mooy dëngee waajur? Dëngee waajur de dégg nañ ko déggati ko, mooy lan? Mu ne dëngee waajur daal mooy waajur woo xam ne bu gëñoon dara ne sama doom dana ko def, dama doom dana ma ko defal, wala sama doom dana ma ko waxal, wala sama doom duma wax nangam, bu ko gëñee rek ngëñam la maanaam mujj naxasaay. Waaye daal toppatoo say waajur ñàkk li na dëngee mooy waajur woo xam ne lu mu gëñ ci aj ngëñ nga ci doomam rek maanaam loola xam. Moom kon Kaab ibnul Ahbaar noonu la gisee moom bi maanaam dëngee waajur ak ñàkk koo dëngee. Kon nag gis nga ko, genn góor mos naa ñëw ci Abi Darda ne ko yow Abi Darda, man de dama takk benn soxna, te nag sama yaay digal na ma ne naa fase soxna sax. Abu Darda ne ko xawma de nooy def, waaye man dégg naa ci yonantu bi ne sallallahu alayhi wa sallam yoon yi jëm aljana bari na, mais bi ci gën a gàtt gën caa jub mooy maanaam nit ku topp waajuram, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, tey sàkku seen ngërmande. Yow nag buntu boobu bu la neexee nga sànk ko, bu la neexee tamit nga wattu ko. Moo waraloon wa jaa rajulun ila Abi Darda radiyallahu taala anhu fa qaal ya Aba Darda inni tazawajtu imra'atan wa inna ummi ta'muruni bi talaaqiha. Fa qaala Abu Darda sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul alwalidu awsatu abwaabil janna fa adi dhaaka al baab aw faxfisu. Mu ne ko nag yow yaay seet, bu la neexee nga sànk buntu ba, su la neexee tamit bi maanaa nga wattu buntu booba, waaye man daal déggee naa lii ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëngee waajur bon na bon gu day ni yonantu ba muy cité ñi dul dem aljana, te ku dul dem aljana rek safara nga jëm. Tuddoon na ñeenti nit, waaye ca biir ñeenti ñooña limaale woon na ca ku dëngee say waajur. Moo taxoon mu ne arbaatun xaqun ala llahi an laa yadxuluhumul janna wala yudiquhum naimaha mudminu xamrin wa akilu riba wa akilu maalil yatim bi gayri xaqin wal aaqu li walidayhi. Mu ne kon ñeent ngi nii, Yàlla dara warut ko, wante warlul na ci boppam ne ñeent ñii de man Yàlla duma leen dugal suma aljana ji.
Xéewal ga ca nekk tamit duma leen ca mosal. Ñooña safara laa leen jëmee, mosal leen tamit sama mbugal mi. Ñu ne ko ñeent ña kan ak kan la? Mu ne mooy képp koo xam ne dafa taqoo di naan sàngara rek. Heure bu ne mi ngi naan sàngara ba xëy dee te tuubut ko. Yàlla nag ku baax la, bu tuuboon rek réccu ko, bu deeku ca te wax ne dootul ko defati rek, Yàlla jéggal ko. Waaye continuer di naan, di naan, di naan ba xëy dee, nga xam ne li la teqale kaas bi daal ak sa gémmañ gi mooy rooxu gi teqale ko sa jëmm ji rek la, kooku yonentu bi nee na du dem aljana. Ñaareel ba nag mu ne mooy képp kuy jëfandikoo riba di ko lekk, te xam ngeen ni riba lu yaatu la, riba tamit lu sakkan la. La ca gën a siiw moo doon leble dërëm fayeeku ñaari dërëm. Waaye am na ci riba yoo xam ne riba wu yéexe la, lu mel ni wecci xaalis boo xam ne xaalis ya bokkuñ, ndax bee dafa nekk euro, bee nekk CFA, wala bee nekk dollar, bee nekk euro. Su boobaa sharia dagan na ëppalante ca, waaye daganul yéexe ga. Jox ma rek ma jox la, waaye ma dem ñëw rek boo amee, loola riba la te xaraam na. Kon nag riba lu yaatu la. Bu fekkee nag benn xeetu xaalis ngay wecci, muy CFA ak CFA, yow may wecc jublu ci rek ngir Yàlla. Waaye su fekkee da ngay dog ñi ngay wecci 100 francs, wala nga dog leen juróomi dërëm mbaa fukki dërëm mbaa lu mu di doon, loola riba la. Kooku tamit maanaam xaraam na. Moo tax mu ne kon kuy lekk riba ci anam yooya ak yu mel ni yooya, kooku tamit mu ne du dem aljana. Ba ca tegu nag moo doon wa aakilu maalil yatiim, mu ne kuy lekk alalu jirim. Te xam ngeen ne jirim mooy koo xam ne baayam dafa génn àdduna te moom masooragul, góor la wala jigéen la. Kooka ku jara yërëm la, ku jara fonk la, ku jara toppatoo la. Yow nag su fekkee dimbalewuloo ko, nga jàll bi ko di ko dimbanikoo, jël alalam jot, loolu bari na fi lool, jël kër ya miite ko ci sa tur, jël oto ya def ko ci sa tur, seen magasin yëpp fexe maanaam di ko lekk, balaa màgg nga wan ko ne sa bàyyi bàyyiwul fi dara. Yàlla nee na képp kuy lekk alalu jirim, yàgg kiy lekk safara yéen am atte. Moo tax mu ne inna alladina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Ndax noonu nga koy lekkee mu miru safara, safara rek la lay jural tamit ëllëg. Ba ca tegu nag mu ne wal aaqu li waalidayhi, moom la tëjee xadiis bi, ne képp kuy dëngee say waajur tamit, amuloo seen ngërmande, bu yowmal qiyaamee tamit yonentu bi nee na doo dugg aljana, bànneexu aljana tamit doo ko mos, xet ga tamit di doxab 500 at tamit du la xeeñ. Kon nag loolu day tekki maanaam waajur foor gim foor. Wax na ne moom yonentu bi keroog bi ma rañaanee, guddi giñ ma rañaanee, romb naa ay nit ñoo xam ne dañ leen a wékk pàndar leen ci ay garab yu nekk ci safara. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñooy ñan ba tax ñi teg leen mbugal mu metti mu ñaaw mi? Jibril ne ma ñii de ñooy ñi bokk sa xeet wi nekkoon ci àdduna daan saaga seen bàyyi, ñenn ñi tamit di saaga seen yaay yi. Looloo waral tey Yàlla dugal leen ci safara di pàndar leen ñi yore mbugal mi. Moo tax mu ne ra'aytu laylata usriya biya aqwaman fi naar muallaqiina fi juzu'in min naar. Fa qultu ya Jibril, man haula'i? Qaal alladina yashtamuuna aabaahum wa ummahatahum fi dunya. Looloo waral tey Yàlla teg leen mbugal mi. Noonu la ko yonentu bi waxee. Muy xadis boo xam ne nii bu wér la, bokk na ci xadis yi nga xam ne imaamu Albani yi tànn na ko rahimahullah. Ba tey gis nga ko, solo na ne képp ku saaga say waajur, suñ la dugalee ci sa biir bàmmeel, su boobaa bi maanaa day taw ci sa kaw ay jam, ay bi maanaa li ñu tuddee ay xal. Ay xal mooy mujj di la lakk, xal yoo xam ne day bari ba mel ni toq-toq taw bi. Yàlla ji buy taw, toq-toq ndox ya ni mu toll, mu ne xal yu toll noonu ñoo lay fekk ci sa biir bàmmeel di la lakk feek ba ñuy walee bufta bi.
Nit ña dekki nga yore sa téere ci sa téere sa loxob càmmooy, wala nga téye sa téere ci waraa zahrihi, jéggi maanaam siraat, mujj surëx ca pax ma, bokku ca ñay dem safara. Moo tax yonent bi daan wax ne anna man shatama walidayhi yanzilu alayhi fi qabrihi jamrun min naar bi adadi kulli qatrin yanzilu min as-samaa'i ila al ardi. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci waajur yi, te fonk leen, xormaal leen, te màggal leen. Te gis nga màggal leen foor na. Bishru wax na ne képp ku jege sa yaay muy wax ngay dégg, mu ne jege googu nga jege sa yaay di ko jox xelaat, wala ngay jëlee ci moom xelaat, wala ngay jëlee ci moom ndigal wala ñaan, kàddum ya di wax nga di ko dégg, taflitam ya di la dal, mu ne loola moo gën a foor nga bocc sa jaas yi dem tamit ca toolu jihaad ba di xeex yi, di dog doqu yéeféer ya ak di leen mbugal. Mu ne tamit xool sa waajur rek, jël sa bët yi rek teg ko ci sa jëmmi waajur, maanaam loola rek maanaam yiw la, loola tamit yool la bu rëy bu la yàllay bindal. Ba tax na gis nga yàlla dana bind ci ñeenti xool yool. Ñeenti xool ku ko xool yàlla bindal la ca yool. Jaamab yàlla bi feek mi ngi xool kaaba ak yàlla ga, doonte lay warut julliwut, jëmmi xool ga dañ ko cay bindal yool. Naka noonu jaamab yàlla bi bu yëkkatee bëtam ya di ko xool ci téereeb yàlla bi di alquran, doonte le jàngut dañ ko cay bindal yool. Bu boolee jàng ak xool nag ñi bindal ko ñaari yool, yoolab jàng ba ak yoolab xool ba. Bu jëlee bëtam ya tamit teg ko ca jëmmi waajuram ya, su boobaa tamit dañ ko cay bindal yool ca xool ga. Mu jël bëtam ya tamit teg ko ci maanaam borom xam-xam, xool ko xoolu wekk ko ak xoolu màggal ko xormaal ko ngir la yàlla def ca moom. Su boobaa tamit loola yàlla da cay dëgg bindal ko ca yool. Ñeenti xool yi la yonantu bi ne feek jaamab yàlla baa ngi koy xool dañ ko cay bindal yool. Màggal waajur ak fonk ko dem na ba tax na yonantu bi boole na ne ñetti ñaan yàlla du ko nangu, maanaam ñetti ñaan yàlla du ko delloo, da koy nangu. Ñetti ñaan yooya boole woon na ca ñaani kuñ tooñ. Boo tooñee nit dontele ki nga tooñ ab yéeféer la, bu tàllalee loxoom ya ñaan la rek ñaan nga day dal, ndax yàlla day jël ñaan nga mu mel ni luñ aj ci kaw aw niir. Yàllay wax kàddoom ca niir wa ne wa izzati wa jalaali la ansurannaka walaw ba'da xiin. Moo tax ñaanu kuñ tooñ lu jara ragal la, lu jara moytu la. Moo waral nga tooñ nit ku am, rawatina nga tooñ ku néew doole, amul dara lu muy mën a fajee tooñaange ya lu dul muñee ko yàlla sotti ronkañam ya. Loola ku ko defal nit boo amee xel war ngaa jàq, ndax bu ne allahuma rek yàlla nangu. Bari na ku torox lool nga yërëm ko, am lu ko dal ba foo ko romb ne ndeysaan, fekk ne ndeysaan googa la ko ko yóbboo lépp mooy rek àq jàmbur yi muy yi mu jël di leen di ko dundee ba ñooña mujj amuñu luñ ko fayee di ko ñaan yàlla, wala yàlla joxoon ko ndomba tànk wala doole mu di ko xeexee ay mbokkam, di ko xeexee jaami yàlla yi. Ñooña tamit mujj rek tàllal seen loxo delloo yàlla ci ñaan ci moom. Su boobaa tamit yàgg-yàgg day mujj torox. Ba ca tegu nee na tamit ku tukki feek ba muy ñibbsee tukki mu dunul mooy yàlla, lépp lu mu fa ñaan yàlla da koy nangu. Moo waral maanaam moodu moodu yi nekk ca bitim réew di daan seeni doole, nekk ci mbooleem réew yi ci àdduna bi, ñooña lu ñu ñaanal seen mbokk yi ñu bàyyi gannaaw day nangu, seen mbokk yi ñu bàyyi gannaaw tamit lu ñu leen ñaanal ñaan nga day nangu. Yonentu ba mu boolee ñaan yi ñu laaj ko ne ko ñaan gu ci gën a gaaw a nangu ci ñaan yi, mu ne mooy ñaan ak mbokk mu fàddu, mbokk mu la sori, lu mu la ñaanal mu dal, yow tamit loo ko ñaanal mu dal. Moo tax moodu moodu yi bu leen fàtte mukk seen mbokk yi ngeen bàyyi gannaaw, bu leen fàtte soxna yi ni ngeen di téléphoné di leen wax ak ñoom, ànd ak tamit di yónnee seeni teraanga, dee leen ko def tamit di yónnee seeni ñaan yi, ndax seeni ñaan yi bokk na ci ñaan yi du yàlla di delloo. Rawat na tamit ñaan koo xam ne dafa tukki tukkee mu mel ni aj aji Màkka, Wala mu tukki woon tukki demee ni xare ji, kooku tamit maanaam, wala mu demoon maanaam tukki tukki moo xam ne day sàkku ji xam-xam, wala tukki moo xam ne day dem maanaam joxe ji xam-xam, wala maanaam mission bi muy dem di ko doxi, mu nekk loo xam ne njariñ lay doon dellu ci xeet wi, dellu ci doomu aadama yi. Kooku tamit diirëb la mu fa nekk feeg ba muy ñëwee, lu mu ñaan rek Yàlla nangu ko. Ba ca tegu tamit nag, yonentu bi tëjee ko hadis bi, mooy doon ñaani waajur ca doomam, buy waajur ne allahuma rek Yàlla nangu. Moo waral waajur war naa fexe ba seddal xolu waajur yi, nañ seddal seen xol yi ndax ñu ñuy ñaanal. Ndax koo xam ne bu la ñaanalee yiw mu dal la, bu la ñaanalee safaan ba mu dal la, war ngaa fexe ba mu lay ñaanal yiw, di moytandiku ak a wattandiku lépp luy waral mu lay ñaanal safaanab yiw. Moo waraloon yonentu bi ne woon: salaasu daawatin mustajabatun la shakka fihinna, daawatul mazlum wa daawatul musaafir wa daawatul walidi ala waladihi. Kon loolu nekk na loo xam ne lu ama am doole la. Moo waral léeg-léeg sax nit bëgg àdduna dal ko, mu ne day wuti lu ñuy tuddee bayre, wala mu ne dafa bëgg wuti cangaay lu koy ubbi, wala mu bëgg maanaam li muy yóotu ci wàllu ndomba tànk, wala maanaam darajaak loola mu jot ca. Waaye loolu la ca gën a gaaw rek mooy fexe ba am sa ngërmandey waajur, fexe tamit ba am sa ñaani waajur. Loolu bu xasee dal rek, loo yóotu jot ca. Lu dëgër dana mujj woyof, lu xat dana mujj yaatu, lu jafe tamit dana mujj yomb. Kon nag mbokki jullit yi, nañ bàyyi xel lool ci waajur yi. Looloo waraloon benn nit ñëw ne: "Sëñ bi, man de dama bëggoon nga may ma bayre." "Loo ci jublu?" Mu ne: "Dama bëgg nit ñi xam ma, ndax kat bu leen ñëpp xamee rek sa lépp yomb." Moom noonu la gisee woon àdduna. Ma ne ko bayre de bi ci gën a gaaw mooy lu ñuy tuddee bayree, mooy maanaam nga sàkku sa ngërmandey baay, di ko ñaqal, di ko ñuqil, di ko ñukki ñukkil ba seen bët yi buy ñeent rekk mu ree ngir kontaan. Bayree daal moo ëpp doole bayre, ndax bayre piir mooy bayree. Kon nag nañ fexe bay reeloo suñuy baay yi, fexe tamit bay seddal xolu suñuy yaay yi. Su boobaa fu ñu mun di nekk ak luñ mun di yëngatu rek, dafa mel ni dañoo ànd ak bayre. Dëngee waajur bon gim bon taxoon na bi maanaa sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ci jàngale xadis bu ama am solo bu doxoon ci benn saxaabi yu bu ñuy tuddee Alqamatu. Alqamatu lee nit la woon koo xam ne ku mënoon a jihaad la, ku mënoon a julli la, ku mënoon a xoor la, ku mënoon a taxawe santaane Yàlla yi la. Waaye nag Yàlla da ko nattu, mu takkoon soxna su ko mat seytaane, ba jëloon soxna sa teg ko ci kaw waajuram. Bu yaayam ne benn, mu ne ko fukk. Bu yaayam xuloo ak soxna sa, mu farle soxna sa xas yaayam. Yàlla nattu ko nag, mu war a génn àdduna. Ñi ñëw xamal yonantu bi war a génn àddunaam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéene ñépp texe. Mu yeble ne Jaafar: "Dem leen ngeen tiim ko di tudd baatu seede bi, ndax boobu baat bu mujjee ci làmmiñam rekk mu mën a dem aljana." Gaaya ñëw wër ko di tudd baatu seede bi, muy wax wax ju ñaaw. Gaaya nag tiit, ña yonantu bi yónni woon sol seeni dàll dem wax lañu gis, wax tamit yonantu bi lu ñu dégg ci saaga yaag wax ju ñaaw ja. Yonantu bi ne: "Dem leen ngeen laaj yaayam lu mu daan jëfandikoo, ndax kat yaay ku jege doom la, comme doom ni mu jegee yaayam." Yaay ja ne leen: "Julli de kenn mënu ko ci ak xoor ak joxe asaka ak jihaat, waaye su fekkee ne de àqi waajur mën naa tere doom texe, sama àq moo ko dal, ndax bi mu takkee soxna ba léegi xamaluma ko dara, mënumaa xam ci moom dara.
Mënumaa am ci moom teraanga, mënumaa am ci moom sax jàmm. Sama àq daal yaakaar naa ne moo ko dal. Yonentu bi mer ba ne Jaafar: dem leen ngeen taxani, bu ñëwee ma lakk ko, ndax bu dee Yàlla da koy lakk rek. Ñu ne yonentu bi ni mu bëree yërmande, su bëggee lakk kuy dund, kooka li mu def ëpp na. Ñoom Jaafar dem taxani, ñu jóor matt ma. Yaay ja xool matt ma, xool Alqamatu mi doomam, ak njureel yëngal xol ba. Mu ne: yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee bëgg gi nga bëgg a lakk sama doom ji, jéppi gu ma ko jéppi, mere ko moo tax, maa ngi lay seedeel ci Yàlla mi la yónni nga nekk di gën ji mbindéef, bis ni ki tey baal naa ko, toppatuma ko dara, jéggal naa ko lépp. Yonentu bi ne Jaafar: dem leen ngeen tudd baatu seede bi ci peggam, bu ko tuddee ngeen xam ne soxna si jéggalam gi dëgg la. Su ngeen tuddee baatu seede bi nag mënul koo tudd, xam leen ne rek moom dafa maa rus, waaye njéggal gi mu wax ne jéggal na ko doomam ji duhul dëgg ci moom. Wante keroog ba Jaafar di fëgg buntu ba, ba muy jege rek dégg Alqamatu di wax ne: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Keroog dëj booba lu ne lu ne yonentu bi wax na ko ci waajur. Moo waral kon nit de bu amul ngërmandey waajuram, ay waajuram jéppi ko, loola mën na koo yóbboo mu dem ba toll ci sukuraat, Yàlla rocc gëm Yàllaam nga, mu dee ci ak kéeféer, yóbbuwaale tamit mujj joo xam ne nii gu ñaaw a ñaaw la. Te nag nit ki, rawatina ndaw, dafa war a xam ne li mu liggéey ak li mu am lépp, fekk waajur yaa ngay dund te di ci am soxla rek, ñoo ko moom. Benn bis benn waaye ñëw na ci yonantu bi ne ko: dangaa war a wax nag ci sama baay, ndax kat moom sama alal ji ma am lépp yàq na ko, jël na ko. Yonantu bi keroog la ko wax ne ko: anta wa maaluka li abika. Xanaa xamuloo ne yow mii yàgg sa alal ji lépp sa baay moo leen moom? Ci la fuqahaa yi jëlee ci hadis boobu ne waajur lu ko neex ci alali doomam sañ na ko caa def saa mu tàggu ko. Wante nag doom bu jëlee ci alali waajuram lu mat 6000 francs di rubu dinaar wala 5000, sharia dafa koy jàppee ak càcc, ba tax ne kon faw ñi dog loxo ba. Waaye waajur moom lu ko neex rek mën na koo def ci alali doomam, waaye bu ko yëgee bu ko yëgul du tax mukk ñu dog loxo ba. Wante nag la ca gën a rafet, rawatina jamono jii, mooy nang ci diisoo ak moom, waxtaan ci ak moom, xolam sedd ca nga door di ko jëfandikoo. Bu ca xolam seddul nga jëfandikoo ko tamit, yow amuloo ca benn bakkaar. Moo waral fonk waajur am gim am solo, moo waral mbooleem turuq yi bokk na ca seen sarta yay tax nga mën a sóobu ci seen tariqa ya, mooy ne na nga fonk say waajur. Waaye boroom tariqa yi li ñuy baax baax mënuñoo defar doom ju dëngee waajuram. Moo waral boo ci jëlee tariqa bi mel ni tariqa Seydi Ahmad Tijani, mi ngi wax ne bépp doom juy wirdo wala jigéen juy wirdo, bu ko boroom këram waxee di jëkkëram, na dagg wirdo wa tontu ko ba waxam jeex, mu continuer fa mu yemoon te dara du ca war. Naka noonu aji wirdo ji, bu ko baayam waxee wala yaayam, Cheikh nee na mën naa dagg wirdo wa, seet fa mu toll, mu téye per ba. Su demee ba nga xam ne seen wax jeex na, nga commencé nga fi nga yemoon nga tàmbalee fa fi nga yemoon rek nga continuer te dara du ca war. Kon nag yaakaar naa wirdo ñetti maqaama rekk la. Mooy aji wirdo ji wax gi muy wax joo xam ne diggante moom ak boromam la ci astaghfirullah, mooy dafa wax ak Yàlla ci boppam ne: yow Yàlla, dama tilim, dama bëgg nag nga sang ma ba ma set wecci, moo tax ma taxaw di la wax astaghfirullah. Ñaareelu maqaama ba mooy wax ak Yàlla ci yonantu bi, ne yow Yàlla yaa wax ne nañ julli ci yonantu bi, waaye ñun mënuñu ko. Léegi nag yow la ñuy ñaan nga jullil ñu ci yonantu bi. Moo tax mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ñetteel ba nag mooy jaamab Yàlla bi wirdo moo wax ak Yàlla direct.
Su boobaa nag ku mu ci ñetti maqaama yi nga toll ca, moo xam ca istighfar jala, salaatu ala nabi jala, laa ilaha illallah jala, bu la sa baay waxee mbaa sa yaay wala jigéen jëkkëram wala nit ak sëriñam, daggal wirdoo wax ak ñoom ba seen wax jeex. Suñu paree fa nga yemoon rek nga continuer ca, te su paree maanaam doo ko jangee dara, doo ko jangee sax 100 istighfar. Kon nag loolu day tekki foraayu waajur. Loolu day tekki ne tamit tariqa bi tariqa respecté say waajur la, comme ni ko yeneen turuq yépp amee xoon. Moo taxoon as-suufiya ba al alimi al allaama xalifa alxaaji Muhammad wax ne illa jawaaban jawaabal walidayni kaza jawaaba zawjin jawaaba cheikhi idaana. Mu ne maanaam kuy wirdoo ñett rek lañ la mayee nga tontu, mooy nit ak sëriñam tontu ko, jëkkër jabaram tontu ko, waajur maanaam waxee la doom na ko tontu, te loola amul limite. Xataa bu doon tey sax kuy bëgg a dugg ci alkande, ni ki safara wu bëgg a yàq alal, wala nit ku bëgg a daanu ci kàmbu, wala ku oto bëgg a fel, mayuñu la nga wax lu ëpp ñaari baat. Boo waxee ñaari baat te li nga wax fajuwul, dañ ne la continuer nga wax lu ko ëpp, sa wirdo wa yàqu, su paree nga tàmbaliwaat. Waaye moom bu tekkee tontul say waajur la, wala jigéen tontu jëkkëram la, moom limité wuñ bi maanaa baat ya nu mu toll rek. Waaye li ñuy bañ nag mooy nga njëkk leen a waxee. Boo leen njëkkee waxee rek moom yàqu na sa wirdo wa. Waaye nag ñoom buñ la waxee am nga droit tontu leen feek ba seeni wax di jeexee. Kon nag loolu lépp rek mi ngi tekki bi maanaam waajur ak maanaam fooraayam nga. Ci jamonoy Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, amoon na genn góor gu ñëwoon ci Omar di ko kalaame doomam, ne ko sama doom jii de mënumaa am ci moom kàddu yu neex, mënumaa am tamit ci moom dara, te réeré woo ne ñi ëpp alal tey ci dëkk bi ci la bokk. Omar woolu doom ja, doom ja ñëw, mu ne ko ndax xam nga góor gi? Mu ne ko xam naa ko ndax moo ma jur. Mu ne ko lu tax nag yow mënuloo defar njekk jëmee ko ci sa waajur wi? Mu tontu Omar ne ko njekk ak mbaax moo nekkul ci man, te arab yi dañuy wax ne faaqidu shay'in la yu'ti, ku ñàkk dara mënu koo joxe, mbaax laa amut. Omar nag métti ko ne ko lu tax amuloo mbaax? Mu ne ko dafa deful ci man mbaax, dafa waroon a jëmbat ci man mbaax. Mi ngi nii, mi ngi takkee sama yaay ca baar ba, ma juddu mu tuddee ma turu kenn xamut li muy tekki. Li ma gën a métti ci sama dund bi, jàngalut ma alquran, téereb Yàlla bi mënuma caa liir benn baat. Omar mer nag wax waajur wa ne ko yaa jëmbat kaani mu meññi kaani, jógal nga witt kaani génn sama kër. Kon loolu su ma koy wax damaa bëgg a wax ne nag am na ci yoo xam ne ku bëgg sa doom jox la ko, dafa am tamit foo war a jaar ak moom. Ndax lislaam safaanab diina judut moom la. Lislaam mooy diina joo xam ne dafa yittewoo yar balaa kañuy yar a juddu. Koo waxati rek occidentaux yeeg seen coow léeg yépp, droit de l'homme ak ya ñuy xooteeg lépp, bala ñoo xoote yar rek wala ñuy wax droit de l'homme rek day fekk nit ka nekk fa. Waaye nag lislaam moom ba muy xeexal nit ki ay droit am fekk nit ki ñëwagut. Ba muy wax ne nañ yar nit ki defar ko ba ëllëg mu mën a defare, fekk na nit ka ñuy yar sax ñëwagut. Moo war loon mu ne yow waajur wii bëgg doom ju baax ju la war a delloo say àq, fexeel ba nga fàggul sa doom lu mu mënalut boppam. Sa doom lu mu mënalut boppam nag ñeenti yëf la. Bi ci njëkk mooy dimbale ko ci utal ko yaay ju baax. Comme ni yaay ju baax jooju tamit ni muy góorgóorloo ba utal maanaam doomam ji baay ju baax. Mooy góor ni góor amee sañ-sañu tànn soxna su baax su muy amee doom, ni la jigéen tamit amee sañ-sañu tànn jëkkër ju baax ju koy jural doom. Waaye doo nekk rek ne koo dajee rek sëy ak moom. Laablul askanu waaja ak jikkoom ja ak ngoreem ga ak mbaaxam ga ca soxna ya bala nga caa dugg. Moo taxoon yonent bi ne koy dugg duggal ci boromu diine. Am na ñu daan dugg ci soxna ngir taar, mu ne waaye doyut, ndax taar bët bu set rek mu tàggu la. Taar moom li muy bañ rek mooy yàgg, yàgg fi rek moo ko fi bàyyi, lu fi yàgg rek maanaam mujj ñaaw. Innal jadidayni Id mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Shaa'ir ba dafa ne woon ñaari way beese yi di ñaar ñu taaru ñi di guddeeg bëccëg, su ñu fi fekkee lenn lu taaru dañuy mujj rek ràppal ko, dañuy mujj tamit ñaawal ko. Ku rafet rek guddeeg bëccëg moo la fi yàggut, waaye ku fi guddeeg bëccëg yàgg fekk rek bu yàggee nga ñaaw. Kon bu kenn dugg ci soxna ngir taar. Am ñoo xam ne sax taar ya ñu ngi koy xoolaanee ci ay film, am ñoo xam ne ay cassette vidéo la ñuy seetaan takk ci soxna, am ñoo xam ne nii taar ba sax dañ koy xool ci ay CD ak yeneen ak ay photo, waaye yooyu yëpp doyut. Boo demee bay xool bu doon taar sax, yonent bi ne bi mu jaradil ayni, sa bët ak jëmmam rek. Moo taxoon benn Jaabir mos a ñëw ci moom ne ko dafa am soxna su ma bëgg ci waa Lansaar. Mu ne ko demal nga xool ko ndax ñoom seen bët ya dafa am feebar bu ci ne. Kon nag photo doyut, CD doyut, vidéo doyut, xoolaan ci cassette, ndax loolu lépp mën naa nekk lu ñu monté. Su ko defee nag kon taar doyut, bu ci kenn sukkandiku. Ñaareel ba mu ne am na ñu daan takk soxna ngir alal. Alal moom amul tur, lim doon rekk la tudd. Arab yi bañ nañ ko ba tuddee ko almaalu. Boo ko seetee mi ngi mel dafa bàyyi ko ci maala yëmeelu mil. Dafa am ci ñu mu jengee rekk ñëw ci yow. Moo waral boo amee alal ñaar rekk moo lay xaar. Léegi tey nga jeng bàyyi ko fi, mbaa moom mu jeng bàyyi la fi, waaye moom mënuñoo daje mukk. Léegi tey nga tàggu ko mbaa mu tàggu la, kon doyut. Mu ne am ñu daan takk soxna ngir askan wu rëy. Yore jikko ju rëy moo gën a foor nga bokk ci askan wu rëy, te ñëpp rek koo ci dàq askan wu rëy la, ndax kullukum min aadam wa aadama min turaab. Su ko defee nag kon li fi desoon yonentu bi joxoñ ko mooy diine. Moo taxoon mu ne fa alayka bi zawaati diin, li ko mooy rek taribat yadaaka. Mu ne saa yooyu ut soxna soo bëgg doom juy baax ju lay mën a respecté ëllëg te wutuloo borom diine rek, dóor nga sa loxo ci suuf. Loolu mooy perte nga, ndax ku bëgg suuf su baax, ku bëgg gàncax gu baax, da ngay ut suuf su baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Su ko defee nag kon doom mënul utal boppam waajur wu baax. Kon nag nañ ko fàggul doom ju baax, nañ ko fàggul maanaam yaay ju baax. Yaay ju baax ja tamit na fexe ba fàggul doomam jëkkër ju baax. Comme na yonentu bi delloo woon ca waajur yi nga xam ne ñooy maye seen doom ya, ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu ila takun fitna. Mu ne su fekkee ñëwal na leen yéen bàyyi góor gu leen ni ñaan ci seen doom, ngeen làmb ko daj ci moom diine, vérifié ko mu nekk ku am jikko, te lim namu ci jikko mooy diine rek, waaye lim namu ci wa xuluquhu mooy ku nangoo liggéey. Waaye boo amee koo xam ne guddeeg bëccëg allahu akbar asalaamu aleykum, mais du nangu ta faslante xànc ak morom ma, kenn du ko may jabar. Waaye na am diine te nangoo liggéey. Mu ne nag bu yooyu nekkee ci moom, ndax nangoo liggéey gaay tax mu mën a garder diineem, mooy tax mu mën a garder ngoram, mooy tax mu mën a garder bi maanaa dignitéem. Waaye lu sa diine rëy rëy, bu fa liggéey nekkul rek, bu yàggee nga jaay ko. Mu ne nag kon may leen seeni doom yi kun am diine te nangoo liggéey. Kon yooyu ñaar di benn, te mooy baay ju baax ak yaay ju baax, doom mënu ko. Kon ku bëgg doom ju baax tamit, boo ëllëgee da nga koy utal ñaar ñooñu. Ba ca tegu nag, bala ngay ànd ak moom del vacciné ko. Sharia mayut la nga ànd ak sa soxna lu dul nga jàng juróomi baat yi ngir mën a am ca gàtt nga ca am doom ju baax. Te mooy rek allahumma jannibna wa jannibi shaytaana amma razaqtana. Yonentu nee na képp kuy joteeg sa soxna jàng loolu, Yàlla mën na la caa wërsëgal doom joo xam ne seytaane du ca am cër. Su demee ba doom juddu nag, nga ngénte ko ngénteel lislaam, utal ko ngénte nag ñetti xaraf la, muy turi wa, mooy wutal ko tur wu baax wu rafet, rendil ko ab gàtt soo ko amee, karawam ngam juddoo sobe la, jëlal lépp nga wat ko, mandawante ko ak wurus wala xaalis, nga saraxe loola, mooy tolloo nag ci suñu xaalis 1000 francs. Kon ku wat sa doom rek war ngaa saraxe 1000 francs ki ña ko yeyoo. Yii ñett doom mënul ko boppam. Su demee ba am juróom-ñaari at, nga jàngal ko nu ñuy jullee te di ko ca xiir, jàngal ko nu ñuy jàppoo, jàngal ko téereb Yàlla bi, di ko yar, mu nekk ca nekk ca balaa am 18 at di mësoor. Wax dëgg Yàlla, suñu noddee mu ne la bàyyi, waxtu wi jot na, satala gaa ngi nii. Buy julleeg naafila nga di ko encouragé, di ko jiital. Buy julleeg farata moom mënu koo jiite, yow nga jiite ko. Su ko defee lii ku ci jaar ak sa doom, su màggee dana nekk doom joo xam ne li la waroon ci moom def nga ko, fokk li ko war ci moom dana ko def. Waaye doom joo xam ne nag Àq ji Yàlla am ci moom da nga koo xeñ Yàlla, bul yaakaar mukk àq ji nga am ci moom maanaam Yàlla jox la ko mukk. Doom joo xam ne yaa ngi ko jur ci farataay Yàlla ak sunu su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, utuloo yaay ji nga ko war a juree, tabaarakallaahu tànnloo ko tur wu baax, tabaarakallaahu jàngaloo ko téere Yàlla bi, digaloo ko muy julli. Kon moom la Yàlla amoon ci moom lépp nangu nga ko dégaase ko. Kon tamit li nga amoon ci moom te mooy mu war laa respecté, war laa xormaal, war laa dimbale, war laa yërëm, di la jox kàddu yu neex yu rafet, dootoo ko mën a amati parce que da ngaa xeñ Yàlla xàqam, Yàlla xeñ la sa xàq. Kon nag yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di toppatoo waajur yi, waaye waajur yi tamit nañ toppatoo seen doom yi. Loolu nekk na loo xam ne lu ama am njariñ la. Bañ li daloon waajooju Omar ibnu Xataab waxoon ne ko yaa jëmbat kaani mu sax kaani, jugal nga witt kaani génn sama kër, bañ mu dal ñu. Te doom lu jafe la, am na yonantu yu dund ba génn àdduna amuñu ko, ku mel ni yonantu Yàlla Isa ak Yaxya. Am na yonantu yoo xam ne fi ñu ñaanee Yàlla doom ak fi ñu ko amee 30 at la, ku mel ni Zakariya. Fi mu ne rabbi hab li min ladunka waliyan, ba Yàlla ne ko inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya, diggante bi 30 at la. Ku mel ni Ibrahima ba muy gis ab taawam am na 120 at. Yow nag duhuloo yonantu, duhoo waliyu, tabaarakallaahu boo melee ni ñu duhoo dara, Yàlla jox la ay doom. Kon nag na nga delloo Yàlla njukkal ci doom ya nga teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag seen mbokku Hady Niass moo nekkoon ci micro bi, feggu Oustaz Assane Diouf ci xarale gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Xadiisu sabaax, xadiisun yawmi maa al ulamaa wal musaqafin xawla al islaam wa mawaadi saa. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam